فمن يعظم مولد نبينا باب الهدى فلا يحاسب غدا، فاحترموا وعظموا. فمن يعظم مولد خير البرايا أحمد فكشهيد شهد بدرا بغير وهم. فكل من أنفق في مولد المشرف مالا بغير شرف ولو بقدر درهم.
سألت ربي بالمختار ثم بهم أن لا يواجهني بالمكر مكار. سألت ربي بالمختار ثم بهم أن تنتفي عن فؤادي يوم أغيار. أما أبو بكر فصديق سيدنا فالجميع بأن قد فاق إقرار. وبان إذ رافق المختار وحدهما في الغنى ومال في الإنذار. إذ أخرجوا بتكذيب وبعدهم مهاجرا لمكان أرض الدار.
Allahu akbar. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allahu akbar. سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu aleykum.
السلام عليكم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Allahu akbar. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم توسعة وتفريح والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ذوي الوفاق، وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. Kon nag ñu tënk tuuti ci li ñu doon wax ci wolof rek, mu gàtt, ñu baaloonte àq. Kon nag ñi ngi tàmbalee ci sunu wax tey, jëmale ko ci li ñuy wax jëf aw yiw. Loolu mooy waxtaanu tey, jëm ci li ñuy wax jëf aw yiw, maanaam fi'lul xayraat. Xam ngeen ni jamono yu ne baax na, waaye jamono ji ñu nekk ci la gëne, mooy jëf aw yiw. Lu mel ni fan yi nga xam ni ci la jiitu ba tey jii di 10 fan yi nga xam ni ku ne xam na ni mu mel ci ay yiw yu baree baree bari. Kon nag mbokki jullit yi, ñi ngi leen di soññi, di soññit sunu bopp ci lépp lu baax ci ab jullit war koy fàggu waxtu wu ne. Dafa mel ni jamono dafa naqari lool te xat ci daw jëm ci lu baax. Niñ koy waxee sax léegi, dafa mel ni lu baax des koy maye wala ñu wër di ko joxe tam jafe lool. Te safaan bi gis ngeen ni dañ koy jaay te mu gën a siiw te gën a bari lool. Kon mbokki jullit yi, nañu bàyyi xel lool def lu baax. Def lu baax nag, lislaam daf koo gërëm lool. Yonente bi alayhi wa salaam it santaane ko bu baax. Sunu sëriñ Seex Ahmadu Bamba it santaane ko bu baax. Te bari na ay njariñ lool, te mooy def lu baax.
Lu mel ni dimbalante mooy te mooy i'aanatul fuqaraa yi, mooy dimbalante ci biir. La ci jiitu mooy dimbalante ci biir ñu ñàkk ñi. Képp koo xam ne gis nga sa moroom te nga tane ko ci loo ko mën a dimbalee, na nga ko dimbali. Lu mel ni it nasratul maslum, mooy dimbali koo xam ni dañ koo tooñ. Ba pare musaadatul marid, ba pare dimbali it koo xam ni dafa feebar, nga dimbali ko, loolu bokk na ci def lu baax. Kafaalatul yatim mooy dimbali ay jirim, mooy foo fekk ab jirimit nga di ko taxawu. Sillatu rahim, te mooy dox ak mbokk. Loolu yonente bi alayhi wa salaam wax na njariñ yu baree baree bari yu ci nekk. Islaahu bayna naasi, ak yéwénal diggante yi, mooy diggante yoo xam ni dafa am ak yàqute, nga jóg sol sa tànk defar ko ba mu baax. Waaye xam ngeen liñ miin ci jamono jii ñu nekk mooy tàqale ay diggante. Mooy da ngay gis ñoo xam ni seenug ànd du neex, ñenn ñi dañuy jóg di sos ak di ko yàq, te loolu gënul. La ngay demee di yàq di ca am bakkaar boo xam ni xamoo nu mu toll, dafay mel ni nga jóg def ko islaahu booba mooy gën, te mooy fexe ba seen diggante rafet. Bokk na ci it ba tey itaamu taam, mooy fexe ba di jël aw ñam di ko joxe, di ko joxe, di nañu fonk lool jëm aw ñam di ko joxe. Moo tax ku baax ka waxoon ni ku bëgg a dab gaa yu baax ya, da ngay nangoo joxe ndab, mooy dab dabe. Boo bëggee rek di dab bokk ci nit ñu baax ñi ëllëg, na nga fonk joxe aw ñam. Bokk na ci it rafetal xusnul jiwaar yi, mooy rafetal ci ab dëkkandoo, mooy fexe ba suñuy jëkkandoo ñun ñëpp ñuy rafetantal. Bokk na ci it birrul waalidayni, loolu moom sunu borom daf koo fonk lool ba tudd na ko lu baree baree bare ci alquranul karim. Kon nag nañu xam ni bi ci gën a siiw nag te ñu war koo gën a yittewoo mooy al infaaqu fi sabilillah, moo si gën, mooy jël sa alal di ko def ci yoonu Yàlla. Moo xam te moo gën a yaatu ci mboolem ji ñuy wax. Lu mel ni lii nga xam ni dana am ci dëkk bi lool te ñu jëb ko. Képp koo xam ne suñu borom may na la nga am ci kàttan, te xam ngeen ni ñi ngi jëm ci nawet, te ku ne xam na ni nawet, ñi nga xam ne suñu loxo dafa jëbul seen ginnaaw, day fay mel ni dañuy nekk ci njàqare lool. Kon ku Yàlla may tey nga nekk ci dëkk bi te am kàttan, na ngay bàyyi xel mukk ni man ngaa tëdd ci néeg boo xam ni mucc nga ci taw lool, waaye sa mbokkum taalibe, sa mbokkum jullit mu la soriwul, mi ngi am ay naqar ak i jafe-jafe saa bu xiinee. Kon nag nañuy bàyyi xel bu baax te xam ni li ñuy wax sancaan yi, te mooy li wër Tuubaa te sori lool, jafe-jafe bari na fa lool. Boo demee dafa mel ni lu wàllu jëm ci wàllum ndox amu fa, lu mel ni jëm ci wàllum courant it jafe na fa, lu jëm ci wàllu hôpital it wala fu ñuy fajoo jafe na fa. Te ñoom ñëpp dara andiwu leen fi lu dul woote Sëriñ Tuubaa bi nga xam ni moo taxoon mu woote ñëpp ñëw fii. Kon nag mbokk yi nga xam ne Yàlla mane na leen gan, na ngeen di bàyyi xel lool lu mel noonu, lu mel ni di defar ay yoon, jëf ju baax ju rëy la ju yonante bi gërëm. Lu mel ni bënnub teen, waaye xam ngeen ni teen moom yombut a bënn fii, waaye li ñu wax rek mooy ku am darajey bënnub teen war ngaa mën a am darajey xëccal nit ay tiwoo ba mu dem ci këram. Loolu it bu ko kenn xeeb, nañ koy bàyyi. Lu mel ni it fajukaay, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu kenn wax nag ni mënuma, awma mukk ci àdduna. Amul benn jaam buy dox ci àdduna te Yàlla jëful ci yow nga mën a dimbulee sa moroom. Moo xam da nga koy dimbulee ci alal, wala nga di ko dimbulee ci sam xel, wala nga di ko dimbulee ci sa doole. Te loolu néewaa na nga gis jëmm ju ko ñàkk. Mooy fokk ñett yooyu daje ci yow. Benn, nga am alal joo mën a def, soo ko mënul it nga am xam-xam, soo ko mënul di nga am am xel, soo ko amul it di nga am li ñuy wax doole. Kon nag lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb, jéema koo def ngir nga jëmal ko ca barab ba nga xam ni ku fa dem dara du fa doy. Fa man yaamal misqaala sarratin xayran yara. Kon def lu baax lu am solo la te bari ay njariñ lool, te day mott li gëm Yàlla. Bu fekkee yaa ngi bëgg lu baax di ci gaw di góorgóorlu, foo mën a toll di ci daw, moo xam lu baax lu mën di doon ci yooyu yëpp ñu wax, dana waral sa gëm Yàlla di gën a dëgër lool. Bu fekkonte ni ku ne ca la nga nekk da nga cay jéem a dimbali sa moroomu jullit, jafe-jafe yi am yëpp dana mën a manqué lool. Ndax ku xam ni li ñu wax, su fekkente ni doo nekk ku ñuy laaj, doo jàpp ni jafe-jafe am na ci dëkk bi. Waaye laajkat yi, li tax ñu di laaj mooy ñàkk gu metti lool. Te ñàkk googu it warees na leen cee mën a dimbali ba ñu am lu ñu jàppandi, lu ñuy wax ay sut, lu ñuy suturloo, di xëy di man di daan seen doole ngir ñu mën a faj seen aajo. Xam ngeen ni sax lislaam li mu tudde sàkkaat mooy fexe ba ñàkk jafe lool, fexe ba xeex li ñuy wax ñàkk. Te loolu yëpp nag mi ngi ko amee ci ku tane sa moroom nga di ko dimbali bu baax a baax.
Kon nag nañu bàyyi loolu te bennoo, tey yéenante jàmm, te góorgóorlu ci lépp loo xam ne sëriñ bi daf koo bëgg te daf koo bëgg te daf koo gërëm, te mooy jaamu Yàlla. Ndax fexe ba ni mu koy waxee, su ëllëgee foo taxaw wane ni yow kat yaay ki gënub sëriñ, war ngaa mën a bàyyi xel ba sëriñ bi it bu la xoolee ëllëg wan la ni yaay taalibe bi gën. Ndax daan na wax ni na ngeen fexe fexe ba man dey bu ma am li nga xam ni dal ma seen digganteeg yéen. Mooy ku ne xam na ni mos naa dajale ñu baree bari moom sëriñ bi ci mag ñi, wax leen ni leen ndax yéen ñii fi nekk gërëm ngeen ma? Ñu ne ko waaw. Mu ni leen ndax xam ngeen ni yonente bi gërëm na ma? Ñu ni ko waaw. Mu ni ndax suñu boroom it gërëm na ma? Ñu ni ko waaw. Mu ni ndax xam ngeen ni gërëm ngeen ma? Ñu ni ko waaw. Mu ni ñokket taxaw ni leen na ngeen fexe yéen ba ma gërëm leen. Kon nag loolu la ab taalibe war a xintuwoo foo man di nekk, fexeel ba fexe ba sëriñ bi gërëm la. Di sant ñëpp, di jël nuyoo bépp di ko teg ci loxo yi nga xam ni ñoo fi teew te jóge fu baree bari ci xeet yu bokkul ngir jaamu si fi Yàlla. Yal na nu Yàlla nangul jaamu Yàlla gi, yal na nu Yàlla defal lépp loo xam ni wax na ko ci ku rayum xar ñu am ko ca, te mooy bañ a am ndawal, waaye am ca sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ni mu ko waxee woon rek, Aboubacar ni ko na nga xam ni day nit ñu ne am nañ aw ak feet, waaye xamal ni ñun lii mooy suñu feet. Ñoo ngi ziar bu baax, di jéggulu, di nuyu Sëriñ Modou Mbacké ak ñi fi teew ñëpp. Bu ñu limee dañuy juum, te waxtu wi xam naa ni jot na, ñi sant Fall ñëpp am na lu ñuy xaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.